Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbooloo mi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di jottali kàddu gu jóge ci sëriñ bi. Sëriñ Mor mi ngi nii toog ak sëriñ Baara ak sëriñ Seex. Sëriñ bi wax ne nañu yeeyu mbooloo mi. Mu jox ma kàddu, sëriñ Mor joxaat ma kàddu ne ma waa yépp ci yow la ne. Kon mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen jottali kàddu sëriñ bi yépp tënku ci ak cant rek. Sëriñ bi wax ne mi ngi koy tàmbalee ci dëkk bi nga xam ne mooy waral bis bi. Bis bi di ñaari bis, sëriñ Cheikh Mbacke ak Baye Sëriñ Jaw Mansour. Kon muy bés bu rëy bu màgg, nu defe woon ko fii daaw, delsiwaat fii di sant Yàlla bu baax, ñu defaat ko fi. Ñi nga xam ne fekke woon nañ ko daaw te Yàlla dogal fekke wuñ ko, ñu ñaanal leen Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar. Ñi nga xam ne fekke nañ ko, fekke woon ko daaw, ñu wax alhamdulillahi rabbil alamina, ndax ak cant moom du doy, lépp ci biir cant la rek. Sëriñ bi wax ne fi muy tàmbalee ci dëkk bi, mu ne màggal gi ni ngeen ko jàppee, xam na ko, gis na ko, ndax màggal gi dëkk bi yépp, borom kër yépp, kenn ku ci ne ak màggal ci sa biir kër. Bernde yi kenn ku ne jëf nga ci li nga man ak li nga mënul. Nee na loolu yëg na ko, xam na ko, agsi na ci moom. Loolu ak cant la ci waa dëkk bi. Bu loolu jàllee, mu ne mi ngi sant rakam yi nga xam ne moom la bokkal bis bi. Kenn ku ci ne doxe nga ci ni nga ci mëne, déglu nga ci kàddoom, jaar nga ci kàddoom ba lépp jag. Kon sëriñ bi nee na Yàlla na suñ mbir jag. Sëriñ bi nee na bu loolu jàllee, ñu ñëw ci waa ñi nga xam ne dañ leen a woon ci màggal gi, ñu wuy si ci màggal gi, muy mboolem tund wi, góor ak jigéen, mag, ndaw, pël, séeréer, ñépp daje nañ fi démb. Lépp ci waral bis bi rek. Sëriñ bi nee na mbooloo moomu ñépp gis na leen, yëg na leen, mi ngi leen di ñaanal ak yokku ak wér. Sëriñ bi nee na xarit yi yëg wala yi nga xam ne ay soppe lañ ci biir kër gi, nee na ñépp ñëw na, ndax buñ limee rek dañuy juum. Mboolem fu mbokk ne, mboolem fu xarit ne, mboolem fu taalibe ne rek ñëw na siyaare ko ndax bis bi. Ne sant na leen bu baax, gërëm na leen bu baax it. Nee na nu yokk góorgóorlu, yokk ànd, yokk jub. Nee na jub gi rek mooy li ko soxal. Nun ñëpp nañ maase ci jub, ndax jub moom dafa loo xam ne lii kenn waru ko foye. Ndax barki démb rek maa ngi dégg ci rajo bi kuy wax ne léegi maanaam gone lu gone dëng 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 di yéeg, nee doo ko seen ci ron muy yéeg. Lan moo ko waral? Muy ron nga jub rek, amul fu mu jafandu ba yéeg ci ron nga. Kon nag nan maase ci jub, ndax jub rek mooy li am solo. Kon sëriñ bi nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, ngi ñaan ci kàttanug maamam Cheikh Mansour, kàttanug Cheikh Modou Moustapha, kàttanug sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma borom bis bi, kàttanug Baye Sëriñ Jaw Mansour. Kenn ku ci ne loo ci waay jëf, Yàlla na ko Yàlla sotti ay xéewal ba mu teg ci bëtam. Sëriñ bi nee na sant nañ ñëpp, gërëm na ñëpp. Sëriñ Mor wax ne xasida Cheikh Mansour yi nga xam ne dañ ko mooloon, ñu doon ko toppatoo, andi woon na ko, waaye dafa mel ne njënd mi des na. Kon nun ñëpp nan maasi ci di ko jënd, ndax daa bokk ci liggéey bi. Gannaaw sëriñ bi santaane na ko, kon nan ko jëfe rek, nan jënd xasida yi. Ku amagut woon na nga am, ku amaatoon na nga amaat. Sëriñ Mor nee na xasida yaa ngi bi ci moom, andi na ko. Ne kenn ku ne na nga xam ne xasida yi jënd ko lu am solo la ci yow. Kon nun ñëpp nan maase ci jënd xasida yi.
Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant waa organisateurs yi nga xam ne ñoo yoroon wàllu base bi, yor wàllu njàng mi, yor wàllu bernde yi, ñu newoon ci waañ yi, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw yi ñëpp. Sëriñ bi nee na seen liggéey ak seen ci moom gis na ko, kenn ku ne def nga ci la nga ca war a def, def nga ci la nga mën ak la nga mënut. Nee na mi ngi leen di ñaanal ak yokku ak wér ak gudd fan, Yàlla yàgg def ay taalibe rek kaw. Sëriñ bi nee na sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, noo ngi ñaan ci kattanu Cheikh Modou Moustapha, Yàlla nañ ko teewaat déwén te déwén ndax ren ñu kenn bañ a manqué ci kattanu Yàlla yoroon Sëriñ Tuubaa. Kon ñun tàllal loxo yi ñu def ñaan.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك إلا قضيتها ويسرتها. اللهم إني أسألك بأسماء أسمائك بكرم صفاتك بفضلك إلى جميع خلقك أن ترزقنا رزقا واسعا أسألك بجميع ما سأل به خلقك أوله وآخره إلى يوم القيامة وصلى وسلم على نبينا وعلى آله وصحبه. واغفر لكل شيء تعلق بها وحقق سعادتي يا ربي والطف بنا وخونا وكلنا وهب لنا حسن ختام ربنا وسلم على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. اللهم صل.